Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di am mbégte ci ànd ak yéen ci xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës, ñu wax ci Amadou Ba ma ngeen xam ni kon biir Benno Bokk Yaakaar moom mooy ndara samp ndëndëm ngir kon dem ci élection yi ñu dégmal ci atum 2024, gannaaw ba ko kon Benno Bokk Yaakaar tànnee démb. Loolee tax ba ay ñoñom ña farak moom Amadou Ba ak ñeneen ñu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar di wane seen mbégte. Tàllal nañu suñu micro soxnaam, moom jàpp ni borom këram bi mooy waaja. Waaye keneen ku ci àddu di professeur Moussa Baldé ma ngeen xam it bokk na ci biir APR. Ñoom ñëpp kon ñu ànd di woote ñu jàppale ko moom Amadou Ba. Ci biir xibaar yi ba tey dinañu dem ca Kuré Dior, ab dëkk la gu nekk te Mérina Ndaxaar. Lu jëm ci cet kon ñu gis ne dëkk googee daal am na ci taxawaay gu am solo fii ci biir Sénégal. At gu jot nag ñuy amal liggéey yu ni mel ay bis, waaye it jëm ci jiif ay garab ngir lépp loo xam ne rek jëm na ci aar alam bi. Loolee doon loo xam ne rek dina gën a mën a yaxañ. Ñu dem ca Maroc, foofee suuf sa fa yëngu yi, jàpp leen ni la fa faatu ci ay doomu aadama ëpp na 2000, waaye lu ëpp 2000 ci ay nit jëlee ci ay gaañu gaañu. Tax na ba ñu ngi def lépp ngir génne ña nekk ci ay jafe-jafe ci réew moomee, rawatina ña ñu bëgg a génne ci yenn ci ay bâtiment ya fa màbb. Ñuy am yaakaar ni kon des nañu bakkan. Waaye it lu jëm ci mbir moomee, Croix-Rouge International di woote ñu ngir ñu gën a mën a amal taxawal dimbale réew Maroc ngir rek kon ñu xool naka la mbir moomee di mujjee. Mbokk yi, loolee mooy tënku xibaar yi, nees kiis ñu yaatal ko. Jërë ngeen jëf, dal leen jàmm ci xibaar li leen ko waxee ci bopp bi. Dem kon ba ngeen xam ne mooy lii ñu def démb, tànn Amadou Ba mu kon teewal Benno Bokk Yaakaar ci élection atum 2024, muy élection présidentielle yu ñu nar a amal. Gannaaw démb nag bañ ko tànnee moom Amadou Ba, ña ànd ak moom gis ngeen ko noonee ca Almadi, këram ne fa am ñu mbooloo mu takku mu fa teew, lépp rek ngir wane seen mbégte, waaye it narka gunge soxnaam foofee ca kër ga. Moom it jàpp ni daal borom këram bi mooy waaja te jot na ñu gën a kaa jàppale ngir la ñu nam amal ci élection yooyee mu raw ci loolee mun a antu. Lu ni mel it moom la professeur Moussa Baldé xamle. Dañ ci ànd ak Alhassane Ba ak Amadou Ba.
Farandoowu njiitalu jëwriñ yi xaaruñu lu yàgg ngir teew si fii ci këram wane seen mbégte. Bokk na ci ñi nga xamante ni dalal nañu bi mu agsee moom candidat bi nga xamante ni moom la ñu tànn pour coalition Benno Bokk Yaakaar, mooy soxnaam. Mu bég loolu, nee na gëm na ni boroom këram gi mën na relever défi bi.
Sant Yàlla, di remercier le peuple sénégalais ak ñi ko def confiance. Je pense qu'ils se sont pas trompés.
Du yomb de wutu président Macky Sall.
Ah déedéet, du yomb, parce que le président Macky Sall est un grand président qui a beaucoup travaillé, qui a fait plein de choses pour le Sénégal, et je pense qu'il fera de même.
Keneen ki nga xamante ni itam jàpp na ni njiit réew mi def na tànneef fi gën mooy ministre bi nekk itam responsable biir APR di Moussa Baldé. Ca këram lañ ko fekk, mu am confiance, jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay naataangoom dañu war a fexe ba booloo nekk benn, jàppale ki nga xamante ni moom mooy candidat bi ñu tànn ngir ñu fexe ba am ndam 25 février atum 2024.
Tànn neexul, parce que boo tànnee kenn moom dafa am ku ngay xam ne da nga koy éliminer. Mais gëm naa ni bu d'ici une semaine bu ci waxtaan amee, xel yi mun nañ ñëwaat, ku nekk nga delloo ci sa sago, ñëw xam ne projet bi moo am solo.
Amadou Ba ñu jàpp ni tànneef la ngir fexe ba wéyal li nga xamante ni ñoom tàmbali nañ ko ci njiitalu président Macky Sall, mu tënku ci plan Sénégal émergent. Ay chantier yu bëri di ko xaar bu fekkente ni jàll na étape bu présidentielle yi.
Maa ngi féliciter le premier ministre Amadou Ba aussi. Gëm naa ni aussi choix bu baax la, parce que comme li may wax, man dama bëgg ñu continuer vision président Macky Sall. Damay ñaan aussi samay mbokk Fuladu yi, waxoon naa leen ñu xaar. Ñu bëri chaque fois dañ may woo di ma naañ léegi ñu ngi xaar ba tey. Waaw, léegi nag xaar bi jeex na. Président Macky Sall tànn na, premier ministre Amadou Ba la tànn. Damay ñaan population bi yëpp, suñu responsable yëpp, ñu ànd ñu am ndam bu rëy le 25 ci Fuladu. Gëm naa ni plan Sénégal émergent moom moo mun a yóbbu Fuladu pour l'émergence du Fuladu et du Sénégal.
Xaar wi yàggoon loolu, waaye léegi leer na.
Amadou Ba ñu tànn ko bi mu teyee fii deful déclaration ci kanamu presse bi, waaye jot na gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay militants. Lan moo nar a doon conséquence yu tukkee nag ci tànneef yi nga xamante ni président bi jël na ko biir APR, waaye itam biir coalition Benno Bokk Yaakaar? Ci ay bis yi di ñëw daañ ci xam dara.
Jërëjëf Alhassane Ba. Feneen fu ñeneen wane seen mbégte gannaaw ba ñu tànnee Amadou Ba mu nar a teewal Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle atum 2024 di Parcelles Assainies doon fiefam. Foofee ña fa génn démb it wane seen mbégte, jàpp ni ñëpp war nañu ànd gunge ko ndax liggéeyam ak jaar-jaar ga nga xam ni am na ko. Loolee war na mën a tax kon bu weesoo Benno Bokk Yaakaar, Sénégal yi am confiance ci moom. Ñu teewlu seen kàddu ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Kontaan nañu trop ci choix bi, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla mottali ba au soir du 25 février, incha Allah, ñu ne vive la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Di remercier nag le président Macky Sall, ndax li mu def ci Sénégal lu ne fànn la, lu kenn du jeex. Boo gëmmee sax di nga gis, ñëpp xam nañu président liggéeykat la. Kon tey bu jiitalee Amadou Ba ni ko yaama doy, loolu ku mu doyul dara dootu la doy.
Président de la République su tànnee ku mel ne Amadou Ba pour mu nekk candidat élection présidentielle 2024 bu Benno Bokk Yaakaar, am nañu ay chance remporter élection yi. Lu tax ñu wax loolu? Ndaxte Amadou Ba ñëpp dañ koo naw ci yaram, ñëpp dañ koo wax naw ci xam-xam bi mu am, xarañ bu mu am. May fàttali ne Amadou Ba en tant que ministre des finances nekkoon na ki nga xam ne moom mooy un des artisans du plan Sénégal émergent.
Donc Yàlla def nag choisir nañ ko, ñuy lancer un appel solennel à toute la population sénégalaise, parce que léegi sax du ñu yem ci homme politique yi, parce que Sénégal aussi ku bëgg a jiite di nga wax ak ñëpp, di nga aussi proposer li nga xam ne mun na jëmal Sénégal kanam. Ah, amaana am na li nga xam ne moo fi nekkoon, président de la République Macky Sall def ko muy plan Sénégal émergent. Président Amadou Ba aussi xam ko bu baax a baax a baax. Gëm nañ ne buñ ci sukkandikoo ak Sénégal yëpp jàpp ci aussi, am nañ yaakaar ne dinañ jëm.
Parcelles Assainies ñëpp a génn, jeunesse bi ñëpp a kontaan. Choix bi nga xamante ni président de la République jël na ko, porté ko ci personnage Amadou Ba, loolu moo waral tey engouement bi yëpp am.
Lu jëm ci mbir moomee muy tànneef ba ñu amal ci Amadou Ba mu teewal Benno Bokk Yaakaar, Aly Ngouille Ndiaye, xam ngeen ni moom it dafa waxoon ni candidat la, waaye gannaaw ba ñu amalee tànneef gi, moom ministre de l'agriculture bi daa démissionné ci gouvernement bi. Muy joxe nag kon rendez-vous ci fan yi lépp ngir xamle ba ndoxalin lay amal jëm ci mbir moomu. Keneen koo xam it war na dajeek taskatu xibaar yi di Mame Boye Diao, talaata la joxe rendez-vous ngir dajeek presse bi. Moom it addu ci la nga xam ni moo soxal mbir mi. Moom it bëggoon doon candidat, waaye gannaaw kon ba Bennoo tànnee kii di Amadou Ba, moom Mame Boye Diao, ñu bëri kon di ko xaar mu yëy yàbbi ci lu jëm ci taxawaayam moom it. Ñu des ci langue politique bi ak élection yi ñu dëgmal. Parti Bés du Ñàkk moom nag amagul candidat, doon kàddu yu tukkee ci Serigne Mansour Sy Djamil ma jiite kon Bés du Ñàkk. Mu xamle ni mboolem instance su parti yi ak ña nga xam ne ni ñooy militants yi dinañu booloo ñoom ñëpp kon wax seen kàddu, xam kan mooy nar a teewal parti boobee. Mu xamle ko ci ab liggéey gum doon amal ca ginnaaw raay ca Pikine, jëm ci structuré partem googe. Moom Serigne Mansour Sy Djamil, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Jaxasoo na, ñu ni noonu teg di xalaat, di xalaat, di xalaat ba bésu tey bi ñu ñëw fii continuer li ñu commencé woon fee à Gueule Tapée et à Guédiawaye, ñëw si gannaaw raay, xam ne am nañ fi mbooloo, ñu waxtaan ak ñoom pour wax leen ban jàngat la ñu am si décision bi président bi am tey et que lan la ñuy ubbil nous en tant que parti bu nga xam ne bii dafa yëlif boppam. Lépp lu nga xam ne ñun ñoo koy dogal, ñun ñoo si waxtaan ba d'accord si. Donc waaw, mënuñu am candidat, mënuñu bañ am candidat. Option yooyu yëpp dañuy fexe ba waxtaan ci suñu biir. Man li may insister, Bés du Ñàkk du parti bu nga xam ne bi chef bi wala leader bi wala président bi mooy décider li ñu war def. Déedéet, dañuy toog ba waxtaanee ko, d'accord si. Directoire Bés du Ñàkk ma proposé dara, gaa ñi ni d'accord si, duñ si d'accord, te ñoom li ñu d'accord laay topp. Waaw, ñun noonu la ñuy fonctionner.
Ñu dem ba ca Linguère. Foofee nag lu jëm ci fagaru muy kon yeete ga ñu war a amal ci jëfandikoo réseaux sociaux yi, rawatina xale yi, soxal kon kilifa ya nga xam ñoo ŋànk njàng ak njàngale ca diwaan googe. Ñu woo waajuru ndaw yi ak ndongo yi kon ñu gën a bàyyi xel seen i doom, di leen surveiller ci nañuy jëfandikoo lépp lu jëm ci technologie de l'information et de la communication, muy kon xarale yu yees yi.
Ñu xamle ko ci ab liggéey fête de l'excellence gu ñu doon amal ca bërëb googee, am ay ndongo yoo xam ne tànn nañ leen, jaajëfal leen ndax liggéey ga ñu amal. Ñu teewlu ci reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Nees lañ mën a def ba dimbale ndongo yi ngir ñu jëriñu ci li nga xam ne moom la ñu tuddee technologie de l'information et de la communication? Inspecteur bi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale jàpp ne jot na ñu waxtaan ci ngir am ci ay saafara.
Boo duggee internet, lépp loo bëgg a jàng ci àddina mi ngi ci biir, mais lépp loo xam ne aussi luy gàllankoor am njàng la mi ngi ci biir. Mais enseignants yi, parents d'élèves yi ak les acteurs ñoo war a intervenir, sensibiliser xale yi, wan leen nan lañ war a utiliser les réseaux sociaux à leur profit, parce que li ci am solo yépp information la. Mais njàng mi nga xam ne niveau bu ne kenn ku ne ca nga toll ci lañ leen war a sensibiliser ba nga xam ne bu ñuy utiliser seeni portable smartphone, bu ñuy utiliser seeni tablette, war nañ ci mën a def recherche yoo xam ne daf leen di jëriñ, day jëriñ seen askan, day jëriñ seen réew.
Mi ngi xamle lu ni mel ci ñetteelu édition journée de l'excellence bi fondation humanitaire di Jolof doon amal fële ca mairie bu Daara Jolof. Ki nga xam ne moo fa teewaloon maire moom jàpp ne matériel bu nu mel dina ñaax xale yi ngir ñu gën a mën a góorgóorlu ci seen wàllum njàng.
Récompense dafa nekk lu am solo ci élève, parce que émulation lay créer, maanaam dana tax élève bi gën a góorgóorlu di bokk toujours ci ñi nga xam ne ñoom ñooy raw. Waaye dina tax également yeneen élèves yi nga xam ne bu ñu gisee loolu, ñoom tam danañ gën a def ay jéego pour bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy primer yeneen at. Ko wax naa ko sànq aussi, Jolof Fondation mi ngi def ay action yu am solo ci wàllu tabax ay toilettes ak ci école yi. Loolu aussi nekk na loo xam ne mairie la waroon, donc képp koo xam ne mi ngi ciy def jéego rek, dañ koy gërëm di ko sant.
Ñi ngi doon jox ay prix tey lu mat 10 ndongo ak bo 25 ndongo, 25 élèves, 10 élèves yuy def classe de troisième ak 15 élèves yuy def classe de CM2. Wala ñoom la doon récompensé tey.
Ñaan nañ fa ngir entrée académique bu yees boo xam ne nii day am jàmm ak salaam.
Jërëjëf Mamadou Moustapha Ndiaye. Ñu dem ba ca diwaanu Thiès, ca diwaanu Kuré Dior, doon ab dëkk bu nekk ci diggante Mérina Ndaxaar ak Koul. Kilifa yi nga xam mooy autorité administrative yi jàpp ni dëkk googee taxawaay gu am solo la amal ci lu jëm ci mbirum cet, ndax ca arrondissement ba moo ca jiitu. At gu Yàlla sàkk nag, askan wa fa nekk dinañu jug di setal dëkk ga ak di jiw garab. Loolee ci njiitalu association Ànd Defar Kuré Gateñ, ñoom it ñu amal ci liggéey gu am solo. Mame Cheikh Thiam bokk ci comité d'organisation bi, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Anta Diop ak Silatir.
Journée de l'environnement bi nga xamante ni moom la doon organiser tey, association Ànd Defar Kouré Gatoñ moo ko doon organiser, ànd ceeg waa SONAGED. Vraiment ñu jàppale leen ci bu baax a baax. Journée bi nag vraiment am na réussite bu baax a baax, parce que ànd nañ ci aussi ak waa Eaux et Forêts, ñu defal ñu ay reboisement ci juróom-ñaari penc yi nga xamante ni moom moo nekk fii, defal ñu ci école primaire bi ak ci collège bi nga xamante ni récemment, il y a quelques années, moom la ñu am, moom itam def na reboisement bi. Mbalit mi aussi vraiment, comme ni ngeen ko xamee, dëkk bi bare woon na mbalit mu nekk ci biir kër yëpp, waaye nag def nañ ci liggéey bu mucc ayib. Génn nañ mbalit yi nekk ci kër gi yëpp, ba sën yi nga xamante ni foofu la jigéen ñi doon tuur mbalit mi. Donc vraiment dëkk bi, macha Allah, li ñu fi génne ci mbalit bari na lool. Ànd ko aussi ak toute la population de Kouré Gateigne, góor, jigéen, mag ak ndaw. Waa SONAGED indi nañ fi pelle mécanique bi nga xamante ni moom mooy tibb mbalit mi, ak ñaari oto yi nga xamante ni mooy camion yi nga xamante ni ñoom ñoo koy jël di ko yóbbu ci dépositoire bi. Ak éléments yi nga xamante ni indi nañ ko, bale nañ penc yëpp, def reboisement bi, dugg nañ ci dëkk bi, bale mbedd yi. Indi nañ fi 100 plantes yoo xamante ni dañ ko répartir entre ci penc yi ak ci école bi ak ci collège bi. Di talal suñu loxo li directeur général, xam ni fii ci au niveau de Kouré Gateigne dañ fi bëgg point de collecte boo xamante ni ak oto boo xamante ni dafay ñëw tous les jours. Bu ñu mënul am le matin et le soir sax, ñu am tous les jours oto boo xamante ni dafay génne mbalim di ko yóbbu ci fi nga xamante ni foofu lañ ko war a yóbbu. Loolu moom mooy li nga xamante ni mooy doléance bi nga xamante ni daal vraiment moom lañ bëgg.
Ñu ngi leen ko doon xamal ci bopp xibaar yi. Ca Maroc, gannaaw suuf dafa yëngu, tiis ak naqar kon la ñu nekkee. Mu am lu ëpp 2000 ci ay nit ñoo xam ni kon seen bakkan des na ca, waaye liggéey yi di wéy lépp ngir sauver fa Yeneen i nit ci jamono joojee, communauté internationale bi kon di fépp foo xam ne ci àdduna si, réew yi ñu ngi taxaw ngir it wane seen jàppale ak seen ànd ak réewu Maroc ci naqar gi nga xam ni kon ñu ngi koy dund. Ñu teewlu njàngat li. Mu doon ab bilan bu tiis lool. Li nga xam ne nag mooy suuf si yëngu mu laal partie yu bëri ci biir réew ma, bokk ci province yi nga xam ni sax ñoo gën a nekk ci digg réew moomee. Mu am ay bërëb yoo xam ni kon suuf soosé yëngu na fa, bokk na ci Marrakech, Agadir, Casablanca, Rabat ak Essaouira. Mu doon ay mbir yoo xam ni nag ba léegi fu mu toll nii nit ñi jaaxle lañ ci àndal. Suuf soosé yëngu ca Maroc kon jàpp leen ni am na réew yu bëri ci àdduna si yu taxaw di wane seen solidarité, lépp kon ngir jàppale askan wa nga xam ni ñoo fa nekk. Mu bokk ci it ay organisation yoo xam ne ni ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir génne leen ci jafe-jafe yi. Ñuy xam ne yi ñu jëlee ay gaañu gaañu ci mbir mi ëpp nañu 2000, waaye it mu am ci junni lu jege 100 nit ñoo xam ne ni ñu ngi ci état bu grave. Royaume chérifien bi démb nag décrété ab deuil national goo xam ni kon ñu koy amal, muy ab dëj ci diiru 3 fan, gannaaw waxtaan goo xam ne ni cabinet royal bi amal na ko ci teewaayu ki nga xam mooy roi Mohammed VI. Croix-Rouge international moom it di yëgle woo communauté internationale ñu taxaw ci jàppale Maroc ci jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund, te loolee sax war a jàpp ay weer ci kanam. Ñu des ci mbir moomee ca Maroc, ndax ministère en charge des Sénégalais de l'extérieur moom it génnee na bataaxal di xam le ni kon ñu ngi def lépp di topp loolee xew ca Maroc. Mu am sax ab cellule de crise goo xam ni kon taxawal nañu ko ca ambassade bu Sénégal ba nekk ca Rabat. Liggéey googee ñu koy amal ànd ci consul généraux yu nekk ca Casablanca ak Dakhla. Ministère des Sénégalais de l'extérieur yokk ci ne am na nag doomu réewu Sénégal goo xam ni ñàkk na bakkan gannaaw ba mu daanoo ci ab immeuble gu mu nekkoon. Waaye ci jamono ji amul benn bilan goo xam ne nii yemb na ñu war ko mun a joxe ñeel communauté sénégalaise ba nekk foofee ca royaume chérifien bi, gannaaw tiis li nga xam ne ni am na foofee ci réewu Maroc. Ñuy woo kon doomu réewu Sénégal ya fa nekk ñu ànd ak dal te topp mbooleem digle goo xam ne nii ñu ngi leen koy jox ngir seen kaaraange. Dañu àddu ci tàggat yaram ak Fédération sénégalaise jeu de dames mi andi tontu gannaaw collectif bi nga xam ni taxaw na ngir yeesal bànqaas bi. Ci kàddu Adama Gueye, président, muy xam ne ni kon fédération bi boobu ak léegi mu ngi amal liggéeyam, donte sax am na loo xam ne ni lii di Covid 19, mbas mi jur na ko ca taxawaay ga ñu war a mënoon amal ci jëm ci bànqaasu fédération bi. Dañ ci teewlu Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Championnat la.
Collectif bi bëgg a soqali jeu de dame bu Sénégal dafa juum. Loolu la fédération bi jàpp. Weddi na lépp li ñu laytaale pétition bi ñu taxawal.
2017 ba léegi nii, boo defee 2017 ba 2022 bi ñu mujjee def championnat, 6 at la. 6 at yi, 2 at da nga ciy génne 2 at yi nga xam ne Covid moo tax kenn deful dara, mu des 4 at. Waaye 4 at bu ñu ci organisé ñetti championnat, lan moo fi desati? Lu ñu bëggati am na. Daaw joué nañ 2022, te à chaque fois que la confédération africaine jël na date ne que dañuy def championnat d'Afrique, ñun bala ñoo dem championnat bi, dañuy def championnat du Sénégal boo xam ne dinañ xool ñan ñooy représenté ci Sénégal.
Équipe fédérale bi jàpp ni pétition bi jëfu groupe bu ndaw la ci njabootu jeu de dame bi.
Wax tey jii nii ne Adama Gueye mënut a yor fédération bi, mu ngi yàq fédération bi, wax ci ba ànd ak man def campagne pour nekk président de la fédération. Yàlla def ñu dajale en juin 2021, ñu def assemblée générale bu mag, 862 grand place ñoo ñëwoon, 62 yi ànd ak man, moom 17 la ci am. Ñu dellu si na léegi bon léegi kat nañ fi jëlee ñii, defar beneen assemblée générale. Mais ñun ñoom ñooy ñan ñoom ba dem assemblée en 2021, ñu nekk ci digg mandat, ci suñu xaaju mandat, ñun ñu ne ko dañuy dem wëri ay signature ñoom pour dàq fédération bi fi nekk. Je crois que ne nit day nekk day respecté boppam. Bu ñu defoon assemblée générale suba nii, du moom mooy yor fédération bi.
Fédération sénégalaise bu jeu de dame bi nga xam ne communication bi dafa desee fës ci liggéeyam, di fàttali mbébétam bu njëkk.
Ki benn grand place ak benn nit moo jiite mu ba yëf yi, di ci dugal xaalisam, di wut ay xaalis, ay politiciens nekk ci gannaawam, muy wut xaalis di ñëw di dugal di biir, di maye, di saraxe, di def lu ko def. Mais li ñuy def humiliation la pour le Sénégal, humiliation la pour les régions. Defarul damier. Damier boo koy defar da nga koy massifier, c'est-à-dire régions yi li ñu bëgg ñu defal leen ko ñoom. On a 10 ligues aujourd'hui. Ñun biñ ñëwee ak léegi de 2021 à maintenant, on a mis sur place deux ligues régionales. Ak dese nañu nag léegi liggéey ci loolu, parce que Matam amagul, Tamba amagul, Kédougou amagul, Sédhiou def nañu mise en place yëpp ci grand place yi.
Sénégal dellu si ci kanam fii ci Afrique wala ci monde bi ci wàllum jeu de dame, loolu di yéene fédération bi am yaakaar ci Ndiaga Samb ca championnat du monde ya ñuy amal ca Curaçao 28 septembre ba 13 octobre yii di ñëw.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Ñu des ci tàggat yaram, waaye ci yeneen jongante ñuy waajal Global Esport Game ca Riyad ci weeru décembre, waaye FIBA ak lépp loo xam ni kon taxawaay la guñ ci war a amal. Comité national promotion e-sport di kon amal liggéey ngir détecter ña war a bokk ci biir équipe nationale bu Sénégal, ma nga xam ne nag dafa war a bokk ci ñetti jongante, bu ñu sukkandikoo ci kàddu njiitu confédération bi di Lord Aladji Man, moom mi nga xam ni kon àdduna ci ñu teewlu ko ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
National yi ñuy taxawal, dañuy def d'abord qualification régionale yi, après bu ñu génnee ci qualification régionale yi mën a dem Riyad. Am na beneen compétition boo xam ne aussi def nañ ko muy eFIBA, ndax xam ngeen FIBA muy équipe basket ci terrain, waaye léegi dafa am eFIBA, mooy FIBA ba nga xam ni dafa lëkkaloog xarale yi. Donc loolee Sénégal léegi daf ci lu njëkk bokk. Tey dem nañu ba jeu vidéo nekk loo xamante ni ci àdduna moo ëpp koom. Boo jëlee musique ak cinéma nga boole leen, ëpp na leen doole ñetti yoon. Boo xoolee ci wàllu koom ci 2022, jeu vidéo ak e-sport def nañ ci àdduna bi lu toll ci 207 milliards de dollars. Te boo xoolee ci wàllu nit, jeu vidéo mi ngi def deux ak e-sport mi ngi def 2,7 milliards de pratiquants. Jàpp nañu sax ni fii ak 2030 mooy ëpp doole football. Fii nga xam ne nag moo ñu concerne muy Afrique, buñ ko xaymaa romb nañu 600 millions de joueurs. Te boo xoolee jeu vidéo, e-sport fii ci Afrique moom mooy ñaareelu économie gannaaw internet ci Afrique.
Mu nga kon ci kaddu yooyu la ñuy tënkee kon tëjee xibaar yi, waaye fàttali leen xibaaru tàggat yaram ba tey ak Coupe du monde basket gu ñuy amal jamono ji. Laale bi dox ci diggante Allemagne ak Serbie. Jamono ji Allemagne moo rawagum. Kon lépp lu tukkee it ci jongante googe di leen ko àggee incha Allah ci suñu yeneen i xibaar. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ak safoog Télévision Futurs Médias.